Wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya ba'dahu, sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiy al ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabia hudahu ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci bis bi ak ci weer bi, di ñaan ci Yàlla mu boole nu nangu. Suñu Borom moomu jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu du nu gàttañ mukk ci jotal sunu cant ci moom. Cant boobu nu war sunu diggante sunu Boroom benn farata la ci farata yi, mooy sunu lépp démb, moo ko nekk tey te insha Allah moo koy nekk ëllëg. Moom moo nu bind te tàgguwul kenn. Li nuy def fii moo nu ko sant. Bu nu ko defee ni nu ko mane lañ koy def. Am na sax ñu mel ni man nam leen neexe lañ koy def, waaye suñu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ci mbaaxam, bu ëllëgee ko soobee mu boole la ko naqare ak la ko neex lépp ci suñu jaamu Yàlla yi, daal di muy jéggal, daal di muy dugal ci àjjanaam. Loolu dara ci moom, jëriñu ko dara, def leneen it wàññiwu ko dara. Yàlla na ko def, Yàlla na nu jéggal, Yàlla bu nu Yàlla topp ci sunu néewal ak sunu càggan. Waaye loolu nag du tax nag ñu sàggan ci li tax ñu indi ñuy sant suñu Borom, sant ko waaye di ko jaamu. Moom moomu ñu bari teguñu ko bët, ñu bari gisuñu, waaye ku ko gisutul déggal ko, ku ko gisut it dégg ko wala nga déggal ko, ndax mësul deñ ba mu wàccee ci kaw suuf ay jaami Yàlla ba léegi fu mu toll di tànn kenn di ko yebal ci ñoom. Seydina Muhammad salawaatullahi wa taslimaatu alayhi mooy ki tëj boobu bunt, moo tax ñu koy wax, ñu koy wooye xaatimul ambiyaai wa imaamul mursalin. Moom Seydina Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi, moom it kenn du moom, kenn du moom ci noonu. Li bépp ngëneel ñeel na, bépp ngëneel ñeel na. Ndax diine jii nu yor nga xam ne moo nuy valoriser, mooy tax ñu tekki, moo tax ñu doon dara bu ëllëgee, mooy tax suñu dund am njariñ. Diine jooju moo ko jaraloon léppam lu jiitu kenn ci def dara. Jaraloon na ko ñàkk lu ne ak ku ne ba diine ji taxaw, mu formé ay aw gaay, bàyyi leen fi ñu saytu diine ji. Mbokk yi, bu nu nekkee fii di sujjóot ak rukkoo, jàmm rek kay xew, war nañ cee sant ñu bari, waaye ka ca jiitu mooy moom salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Bu feeñaagoon wala mu doyee di lu néew ak a bari, kon lislaam du yegg si. Kon moom amel nanu ko njukkal, gannaaw bu nu sant Yàlla ba noppi, njukkalam lañu war a jukki jox ko. Yàlla ko Yàlla yokk ndam, Yàlla na ko Yàlla yokk ndam. Moom moomu, moom Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi, li nu war ci moom bari na, waaye mën nañoo tënk li nu war rek mooy ci sopp ko te di ko topp, di ko war a sopp te di ko topp. Ñi ngi ci weeram, waxoon naa ko te danaa ko waxaat, te maa ngi ñaan Yàlla feek maa ngi nooyi di ko wax. Mbokk yi, gàmm du benn fan. Gàmm bu fekkee mooy dundal jeexitu Seydina Muhammad, bu fekkee mooy fàttali ko ay mbiram, bu fekkee mooy joobee ko, du lu ñuy def ci benn fan. Jullit daa war di ko def giiru dundam, daa war di ko def giiru dundam. Waruñu koo fàtte benn yoon ba di ko fàtte. Dañoo fun toll di dëppale suñ dund ak dund. Loolu mooy topp sunna. Topp sunna mooy di dëppale sa dund ak dundu Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi, di solo nam doon solo, Di doxe nam doon doxe, di lekke nam doon lekke, di tëdde nam doon tëdde, di defe lépp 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 nam ko doon defe. Loolu mooy topp sunnaam, loolu mooy topp sunnaam. Kon loolu mënoo ko def ci koo sopp. Loolu moo tax cofeel bi moo jiitu. Li nu njëkk a war ci moom mooy ñu sopp ko, mooy ñu gëm ko, mooy ñu gëm lim ñu andil. Ndax koo gëmut mënoo gëm ay waxam. Kon dañ ko war a sopp ba noppi gëm ko, waaye gëm lim ñu andil. Risaalatu bi jóge ci Yàlla mu andil ñu ko, dañ ko war a gëm. Dañoo war a gëm lépp risaalatu, ndax moo tax suñu dund am njariñ. Ku nekk bëggee seet ñal wala neex nga jaar ko. Waaw, boobaa kenn ci ñun mën naa bañ a dajeek tawfeex suñu borom, Yàlla ci Yàlla musal. Waaye ci sunu dund Alxuraan, ci sunu dunde sunna, topp sunna, ci sàmm gu nuy sàmm njeexiitul magi lislaam yi, mbokk yi, ñun loolu ci la suñu jaan di wàcce. Yàlla na nu ko Yàlla yombalal. Yàlla nee na: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira. Bi may faral di wax, yonent yépp boo leen dul leen kenn par kenn ba keroog ngay agsi ci Seydina Muhammad, amu ci kenn koo xam ne ci ñépp la la Yàlla yónni. Kee Yàlla da koo yónni fële ca ña fa nekk, kee mu yónni ko fële ca ña fa nekk, kee mu yónni ko fële, kee mu yónni ko fële. Ku ne mu yónni la fa nga juddoo, fa nga nekk, ña nga fa fekk ngay yonent ci ñoom. Waaye moom salawaatullahi wa taslimaatu alayhi ab yonent la ci waa sow ak ci waa penk ak ci waa Saalum ak ci waa gànnaar ak ci waa kaw ak ci waa suuf. Moom Yàlla da ko yónni ci ñépp. Yàlla da ko yónni ba ci njanaaw yi ak ci ndegment yi ak ci picc yi ak ci ndund ak yépp, Yàlla da ko yónni ci ñoom. Ndax te loolu boo gëstoon histoire am da nga ci gis yu ko firndeel, da nga ci gis yu ko firndeel. Waaye nag ñun ñu Yàlla jox xel ba noppi tànn ñu, dolli ñu yeneen qualité yoo xam ne dana mën a tax ñu gën a mën a jariñ ci moom. Rikk waaye nan xam yooya, nan xam yooya te sàmm ko. Nit lépp lu mën a am, qualité bu nit mën a am, nitee ko gën. Ndax ci nite ci ngay mën a jariñoo ci yi Yàlla def ci yow ci ay matukaay. Yàlla fàtte wunu de mbokk, Yàlla fàtte wunu de. Mbooleem rab yi am nañ lu nuruy loxo, mbooleem rab yi am nañ ay tànk, mbooleem rab yi dañuy xiif ak a mar, di nelaw, di dund, di dee. Waaye xel mii ci suñu bopp bi, xel mii ni ko nit amee keneen amuñu ko. Am na ci rab yi ñu am xel, waaye seenum xel ci lu ñuy lekk ak lu ñuy naan ak yooyu rek la yem. Waaye nit am xelam da koo wër fépp, fépp la koy jëfandikoo. Waaw, loolu moo tax Yàlla togg ñu jëf. Ki amul xel, Yàlla togg ko jëf. Ki amul xel te am xelam paan wala mu tàggoog moom wala mu matadi, Yàlla togg ko jëf. Kon suñu xel mi nga xam ne moo tax Yàlla togg ñu jëf, xéewal gën a am bu ëpp mooy googu, nan ko sàmm. Loolu moo tax sharia araamal lépp luy yàqum xel wala mu di ko muur. Alxamru maa xaamara al aqla. Loolu dong moo tax sàngara wuuteeg meew. Muur gi muy muur xel ba dootoo xàmmee keneen ci sa kanam, loolu dong moo tax ñu araamal. Kon Seydina Muhammad moom mooy ngën ji yonent, mooy ngën ji nabi, te it mooy njiitul ulul azmi. Moom tànneef la ju jóge ci tànneef, buñ jëlee ci tànneef, tànnaate ko ci tànneef. Doomu aadama yépp Yàlla da cee tànn ñoo xam ne da leen a dolli dara, dafa def ci ñoom dara bu luñ toll ñi ci des. Ñooña bari nañ. Am na ci ñoo xam ne xam-xamu baatin lañ am, sañu ñu ko jëfandikoo. Am na sax ñoo xam ne amuñu ne xam nañ, xamuñu ne am nañ, waaye am na ci ñoo xam ne am nañ ko, xam nañ ko, te ñu ngi koy jëfandikoo. Waaye am na ñoo xam ne Yàlla da leen jox yeneen qualité ba ñu xam lu bari. Yàlla bind na jaam yoo xam ne buñ taxawoon ci ronu garab xam xob ya nu mu toll. Ñooñee nag mooy ñooñu soloo ñu al anbiyaa.
Ña nga xam ne Yàlla da leen a informé, da leen a jox ay xam-xam yu joxul ñëpp. Gis nga ñooñu daa tànn ñooñu ba pare, daa di tànnaat ci ñoom ñeneen ñoo xam ne da leen di yónni ci jàmm. Ku dul ñoom sañoonu Yàlla am yónni, waaye ñooñu mu tànn ñu du yonent, da caa tànnaat ñoo xam ne ñoom la seen mission gën a accomplir, ñoo gën a jàmbaari ñëpp. Ñooñu juróom dong lañ, juróom kenn. Jaamu Yàlla yépp Yàlla da cee tànn ay ambiyaa, tànnaat ci biir ay rusulu, tànnaat ci biir ulul azmi, daa di seet nag ci juróom yooyu nag kenn mu ne ko coppe, salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. Kooku gënu, kooku mbokk yi moo gën, moo gën ci ñaan, moo gën ci ñépp, moo gën ci ñépp. Ni mel Yàlla moo ko ni melal, du ndey du baay du keneen, du ndey du baay du ab sëriñ. Seydina Jibril dañ ko doon yónni ci moom rek, waaye qualité yi defu ko ci moom. Dañ ko doon yónni di ko wax loo mu ñëw di ko wax, waaye nam mel Yàllaa ko ni def. Jalla jalaaluhu wa azza. Moo tax ñu ne moom wa huwa xayru rusuli wa afdalul anbiya wa raisu ulul azmi minka wa min nuuhin wa Ibrahim wa Muusa wa Isa bnu Maryam. Yàlla na leen Yàlla yokk ndam. Waaye moom mooy sangub doomi aadama yépp, sayyidu waladi aadama ajmain. Yonente bi ci boppam moo waxal boppam ne ana sayyidu waladi aadama yawmal xiyaama wa ana awwalu man yashfa, awwalu shafiin wa awwalu mushaffa wa awwalu man yanshaqu anhu alxabru. Nee na bis bu Yàlla demee ba tëgg bis pénc, ku ne war a dekke fañ la suuloon, yonent bi ne man maay njëkk a génn, maay njëkk a dekki. Ñépp yi dekki di dekki par kenn. Ca mbokk yi loolu ragal na te danañ ci jaar. Yàlla ñu koy nekk yawmul nashri wa yawmul xasri, an nashru wal xasru. Dañuy palet palet ci suñ bàmmeel yi, bu ku nekk génnee, buñ génnee dañuy jommi taxaw, kenn du mën a buuse. Ku ne fañ la suuloon da ngay suulee ko rek taxaw. Feek Yàlla kontaanul kenn du def, waaye bu kontaanee ñëpp dañuy jubal fañ tëgg bis bi, yawmul xasri. Buñ dekkee ba noppi Yàlla dañuy dajale barab foofee ñu ñuy dajale nag. Nee na yonent bi neen buñ fa yeggee man la ñuy njëkk a wax la. Mbokk yi, kii Yàllaa ko def ni mel, ah, Yàllaa ko def ni mel. Li tax ñi Yàlla jox xel mu sell mu gënal leen seen lépp, lii moo ko waral. Ñi Yàlla jox xel mu sell, ñoom Sëñ Tuubaa ak ñooñu nit Yàlla yooyu, li tax teguñu kenn fi ñu teg yonente bi, lii lañ xam, lii lañ xam. Yonente bi nee na salawaatullahi wa salaamu alayhi, walladi nafsi bi yadihi wala walladi nafsu Muhammadin bi yadihi laa yasmau bi ahadun min hadihi al umma yahudiyun wala nasrani summa yamuutu walam yumin bi walam yumin billadi ursiltu bihi illa kaana min ashaabi nnaar. Yonent bi nee na kenn ko ay tànkam di féete suuf, boppam du féete kaw, bu déggee saaw wala mu dégg sama risaalatu te lijjantiwu ko, ne ci kaw suuf ba dee, nay yahud na di nasaraan nay leneen lu mën a doon, ca waa sawara lay bokk. Kon moom ñépp war a gëm ne moom yonent ñépp la, ndax lii du waxi caaxaan. Nee na ku dégg saa mbir te lijjanti woo ko, bu ëllëgee ci waa sawara ngay bokk. Te moom Yàlla mi ko bind melal ko ni mel, moo ne du waxe ba kanam, wala yantiqu anil hawa. Loolu suñu borom moo ko. Waaye mbokk yi, noonu nu ko war a soppe, noonu nu ko war a gëme, noonu lañ war a gëme lim nu wax, xabaar yi mu andil, noonu lañ ko war a gëme. Ndax buñ ko gëmul ko yëf yi du sotti. Li ñuy def lépp moo ñu ko sant, ci moom la jaare ñëw ci ñun. Julli ñi kat moo ko jëli woon, moo ko jëli woon kat. Ku ko weddi moom nga weddi. Waaye ñun am nañ ci leen beneen ndigal. Dégg ngeen ñu nekk ne Sëñ Tuubaa nee woon na Radiyallahu anhu, yéen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Ah, loolu dëgg la, loolu wax ju leer la, loolu wax ju mën a dégg la. Képp ku jaar ci yoonu baax, saxaaba yi ñoo si baay ci diine. Saxaaba yi nan lañ jàppoon yonente bi? Xanaa gëm ko, xanaa bëgg ko, xanaa teg ko fu mu tegul kenn. Kon ñun noonu lañ war a def, noonu lañ war a def. Njàngatul gàddaay bi, njàngatul Isra wal Mi'raj, rañaan ma firnde la ci. Ndax mbokk yi, yonente bi wax na fi lu ne, lu rëy lu nekk yonente wax na, waaye saxaaba bi musuñ ko wedd. Yonente bi nee na Yàllaa ma yónni, Yàlla mi nga xam ne gisuñu ko, dégguñu, mu ne Yàllaa ma yónni. Ñu bari ci ñoom gëm, ñu bari ci ñoom gëm ko, ña weddi am na ñu mujj gëm, am na ñoo xam ne dañoo dem ak seenu weddi. Waaye loolu du mu dem ba yàgg jékki-jékki ñëw ne Yàlla nuyu na leen, ah, nuyu na leen, mu ne leen biig dama faa demoon, biig recevoir na ko. Waaye ba ko saxaaba yu mag yi déggee, ku mel Seydina Abubakar dane moo ko wax, ñu ne ko waaw, mu ne kon dëgg la. Salawatullahi wa salaamu alayhi. Yàlla na ko Yàlla dolli ndam, Yàlla na nu Yàlla taas ci barke. Allahumma amin. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, ñun warunoo am sago ci yonente bi. Ñun jullit warunoo am sago ci yonente bi. Ku bëgg ndam bu ëllëgee, ku bëgg ndam bu ëllëgee, yonente bi war naa nekk sa royukaay. Waroo koo dencal dara ci yett yi: bëgg, bëgg, gëm ak topp. Ñett yi, ku bëgg ndam bu ëllëgee, ku bëgg say julli am njariñ, say jaamu Yàlla am njariñ, war ngaa teg yonente bi foo tegul kenn. Loolu la nu Yàlla jàngal, moom loolu la nu jàngal. Gis ngeen waxam ji léegi, danaa ci dolli beneen wax ci kanam. Waaye sunu sëriñ su baax, sunu nit Yàlla yi ñii topp ci ñoom, loolu la ñu jàngal, loolu la ñu jàngal. Yàlla nee na: in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masakina tardawnaha. Su fekkee yooyu yépp ahabbu ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu xatta yaatiya Allahu bi amrihi jalla jalaaluhu wa azza. Yàlla nee na bu fekkente ne seen baay wala seen doom yi wala seen mbokk yi wala seen jëkkër yi wala seen jabar yi wala seen mbooloo yi wala alal ju ngeen di dajale wala commerce yaxantu bu ngeen bëgg mu sakkat wala ay këri àdduna ñoo leen gënal Yàlla, gënal leen yonente bi, gënal leen xeex ci yoonu Yàlla. Yàlla nee na bu fekkee yooyu ñoo leen gënal yooyu Yàlla ak yonente bi, xaar leen ba dajeek suñu Borom. Fa tarabbasu, ne leen tekk, xaar leen, Yàllaa ngi ñëw. Bu ngeen dajeek moom, da ngeen xam lu ngeen koy wax. Kon lu ngeen xam loolu, kon lu am solo la ci ni jullit bi lu am sago ci yonente bi. Yonente bi tegoon na ci ne: laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa naasi ajmain. Loolu mooy kenn ci yéen du gëm gëm gu mat. Yonente bi mooy wax de, xadis boo xam ne kenn ba kenn dàqu ko, ñépp ko nangu. Nee na kenn ci yéen du gëm gëm gu mat ndare bu dama ko gënal man yonente bi, dama ko gënal ndeyam ak baayam ak nit ñépp, wa naasi ajmain. Kon bëgg ñun mbokk yi jullit, bëgg yonente bi ak sopp ko ak topp ko, teg ko ci kaw ñépp, ñun loolu suñu warugar la. Yàlla nu ko Yàlla yombal. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.